Kon yéen en tant que élève, yéen lan ngeen di ñaax ba nga xamante ne ji nguur gi dinañu wax si ba nga xamante ne njàng mi danañ ko respecté waat, ñëwaat nekkat à l'ordre?
Ah, ñoo ngi ñaan daal président de la République mu jël décision wax ak professeurs yi, parce que instant bi soxla nañ ko te sonn nañ. Te aussi ñoo ngi ñaan suñu mbokk élèves yëpp, ñëpp solidaire, ñu àndandoo xeex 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 bi mu jeex quoi, parce que instant bi soxla nañ ko, voilà.
Tur bi ak sant bi ak yow lan nga fii si lycée Limamoulaye?
Waaw, bonjour à tous et à tous. Je m'appelle Ndak Nia, je suis en classe première S2. Waaw.
Ah, Ndak Ñaa. Ndak Ñaa, yow lan nga gisee année scolaire, année ren bii?
Année ren bi moom dañuy wax perturbé wu na ba pare déjà, parce que jusqu'au mois de février dafa guñu sax deuxième devoir. Suñu premier devoir sax eggagul, waxantuma la deuxième devoir bay naan compo. Kon année bi yàqu na. Ñun Sénégal fii élèves yi amatuñu niveau.
Waaw, gis nañ léegi Sénégal élèves yi amatuñ niveau, comme ça dugg nga fa élèves yi nag léegi niveau boobu moom grève yi moo ko waral wala?
Bien sûr, grève bi moo ko waral, parce que tey da ngay ñëw école bu tëjee un mois la ñuy jàng, moo si normal. Li si des yëpp dañuy grève. Tey grève, débrayage, dañoo tegle 2 semaines successives, chaque jour grève, grève, grève.
Mais grève yooyu moom kan mooy njaag li?
Ah, xanaa président mooy njaag, parce que tey peut-être lu waroon si li war si diggante ak professeur bi ko defoon tey duñ egg si fii.
Mais est-ce que professeur ñoom it dëgëruñ bopp bëgg xaalis?
Ah, mais du question bëgg xaalis, mais imaginel ngay liggéey H24 ba pare duñ weer dee ñu ne duñ la fay, les c'est anormal. Te ñoom tamit dañoo yor seen ay famille.
Waaw, ñoom dañoo yor seen i famille. Gis nañ président dalal na leen, am na lu mu leen digoon, mooy année yi ñu romb am na lu mu leen digoon, am lu mu si coofal tuuti ñit continué waat. Mais cette année ci nag moom gis nañ dajee nañ mooy semaine bi ñu jàll, mais dafa mel ni ba léegi seen jubawuñ. Kon loolu moom yow looy ñaax seen professeurs yi nga xamante ne ji ñoom ñoo ŋànk fi ñu ŋànk ba léegi, waa gouvernement bi ñoom ŋànk si ŋànk fi ñu ŋànk ba léegi, loo leen di ñaax yow?
Man daal gouvernement bi laay waxal. En tant que élève damaa gis ni lii réglé wul benn situation, parce que déjà professeurs yi jàngale wuñ, élèves yi ñoo ngi nii dañuy xëy chaque jour di ñëw, te am na ñoo xam ne dañuy jógee fu sori, paas paas ñëw ba fii, ñun leen jàng amul, ñu obligé ñibbi waat. Am na ñoo xam ne dañuy dox jóge fu sori ñëw ba fii, du ñëwee duñ jàng.
Waaw, am na élèves yoo xamante ni ñoom dafay jógee sori na, chaque jour ñoo ngi paas di ñëw, mais yow moom fan nga jógee?
Man maa ngi jóge ba Caaroy.
Yow Caaroy nga jógee?
Waaw, chaque jour moo ñëwee ñun ma cours amul, ma ñibbi waat.
Loolu métti na de.
Métti na torop.
Sëñ bi, tur bi? Sëñ bi, tur
Waaw, man la Daouda Diop, élève en première S2K, waaw.
Année bi gis nañu ne perturbation yi bëri na trop. Daouda, yow lan mooy sa xalaat si année ren bii nii? Est-ce que yaakaar na ren ji année blanche du am?
Ah, puisque kay en ce moment nii sonn nañ te xamuñu lu ñuy def, te même si que bu année blanche amul tamit dinañu sonn, parce que ñun buñ xoolee benn devoir kese bi moom lan def actuellement léegi par rapport ak ñi ngi génn ci kii bi di def lu nekk, mais teewul Macky Sall daa mel ni gisuñu te dégguñu. Léegi nag comme que moom Macky moom xaw ma intéressé na problème mu suñ problème actuellement, xaw ma gis na ko, xaw ma gisu ko, mais ñun moom sonn nan moom, loolu am solo, sonn nan trop.
Ñoo ngi koy dégg suñu micro mooy Fatou Mbengue, loo xam si grève ren yi?
Ah, grève dama xam ne imaginer ñu ñëw yeewu 8 heures tamit nga ñëw ñu ne la cours amul, ay dikk cours une heure de temps ngay def wala nga toog benn 15 minutes ñu ne jàng amul, nga ñibbi. Waa chaque jour mënuñ cee nekk di ko dund. Suñu
Waaw, dañu gis enseignants yi dañuy ñëw, des fois day ñëw sa def ay journée morte. Journée morte yooyu moom lan ngeen koy dundee yéen si biir en tant que élève si biir lycée bi?
Waaw, métti na trop, métti na trop benn côté tamit, ndax suñ sañoon dañoo bëgg étudier ñun ñëpp. Waaw, mais am na professeur yoo xamante ni ñu ngi ñu ñuy dimbale benn côté tamit di def cours, bañ a topp gouvernement bi tamit, ñu ngi ñuy aider benn côté. Mais am na professeur yoo xam ne duñ def cours te mënuñ cee dëkk, programme parewul. Su ko defee dañuy dem ba fin kii bi ñu nekk di profité programme yi, su ko defee yu bëri du pare, duñ ko mën a comprendre, waaw.
Programme fu mu toll pour le moment nii?
Instant yi am na ñoo xamante ni presque bañ commencé programme yi yàggul, ñii ko commencé na, ñii eggale, ñii eggale wuñ. Waaw, suñu mënee jàppale daal benn côté, même fekkee gouvernement bi jàppale wuñ tamit, professeur yi ñu comprendre nañ benn côté, ñu eggale ñu suñu année bi, loolu lañ gis.
Ok, merci beaucoup Fatou Mbengue. Élèves yi war a def examen mooy classe yi nga xam ne ñoom ñu nekk en classe d'examen, ñoom yooyu si yaakaar naa si ñoom lay gën a métti de.
Waaw, ci ñoom lay gën a métti, parce que boo xoolee ak bac bi ni mu war a ñëwee ak ñoom seen leçon yi ñu war a def, Ay chapitres yu bëri ñu war koo jàng, ñu toog ba heure bii presque 2 mois mi ngi nii jàng ñu normal, loolu day pénaliser. Léegi tamit professeur tamit ñu ngi leen di ñaan ñu mën a xool solution, ñu trouver solution ni mu mën a gaawee pour ñu delloo suñu année scolaire, parce que ñun ay élèves lan, jàng kese mu lan ama, mais si kaw tamit nga gis ku lay jàng, il faut ñu gis ñu ñun war a jàngal, mais boo gis ku lay jàngal tamit doo jàng.
Boo gisul ku la jàngal doo jàng. Mais yéen, est-ce que yéen du ngeen jéem a dox def benn médiation, ngeen wàcc si dëkk bi waxtaan ak dem ba bu ko jëree sax ngeen dem ba palais ba président gis leen, est-ce que loolu jaru ko?
Bien sûr, ñu ngi koy def, ñu ngi koy def kay. Xanaa ñoom ñoo ñu gisul rek, mais ñun chaque jour ñu ngi koy def. Sonn nanu, ñu ngi woote, ñu ngi dem di génne école privée yi, ah, dem nañ préfecture, dem nañ fu ne. Léegi nag
Kon def ngeen fi tournée yëpp, dem ngeen fi.
Dem nañ fépp.